Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar ci combat Modou Lo ak Ama Baldé ci la ñuy wax, ndax kat xam ngeen ne Selbé Ndom daal dinay génnoon wax ne nag kii di Ama Baldé la gis mu daal di daaneel Modou Lo. Si ni mu ko gisee woon nag mooy que ne dafa gisoon kii di Ama Baldé mu daal di takk ab morceau musóor, te loolu nag victoire la. Kon nag moom Ama la joxoon victoire. Waaye tey jii nag moom Selbé Ndom dafa xëyaat nag daal di génn ne nag dafa gisaat lu bees. Kon combat bi daf si gisaat mu daal di dëpp mu changé. Dafa gis ki nga xam ne nag moo di Modou Xarañ Lo, Modou Lo daaneel ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Moom Selbé Ndom, du sunuy kàddu, ay kàddoom la, moo ne dafa gisaat kii di Modou Lo daan kii di Ama Baldé. Muy wax que ne nag combat bi mystique na lool, surtout nag si côté ki nga xam ne moo di Modou Lo. Selbé moo wax lu ni mel, maanaam daal combat bi bu amoon na tey jii nii wala suba suba, moom Selbé li mu gis mooy Modou Lo daan kii nga xam ne moo di Ama Baldé. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Ñaari wax nag la wax, gis na Ama Baldé bu njëkk bi, waaye nag li mu mujjee gis moom Selbé Ndom mooy que ne nag kii di Modou Lo moo daaneel kii di Ama Baldé. Mu nekk lu doy waar.